Lu ni mel dañu ko fi faral di nemmeeku lu bari yoon. Ñu ñaan Yàlla nag rek mu daal di fi gëj, ndaxte yile accident daal di nañu ko fi seetlu muy bari lool ci bile tali bi nga xam ne rek moom mooy Hamo 4. Li nag gox bi nga xam ne rek ñoom ñu ngi koy jooy, ñi nga xam ne ñooy yeewoo file ci Hamo 4, mooy manque de lumière ak sécurité bi nga xam ne rek daal di nañu ko fi gis. Accident yu bari rek dafay daal di am, te bu ñu nemmeekoo yile accident di fi am rek, guddi la fi am, ndax file amul benn lumière. Yéen a ngi koy gis noonu ci image yi, lëndëm kurus la def. Donc fii ku fi oto tël rek dafay daal di daw bàyyi la fi, ku fi moto aussi mën a tël rek day daw bàyyi la fi, nga nekk fi yow dong. Bu la nit gaawul gis wala police gaaw a ñëw kat, lu ku ne rek mën na ñëw jaar sa kaw, ndax du am lumière bu ñu lay séenee mbaa bu ñu lay gisee. Mu doon lu métti li nga xam ne rek ñi nga xam ne ñooy yewoo file ci Hamo 4 ñu ngi koy dund, ndax manque de lumière bi nga xam ne rek seen tali yi daal dina koy am. Ñuy masawu nag njaboot yi nga xam ne rek moom moo fi wàññeeku, te njabootam nag gaaw rek identifier ko, moom mi la nga xam ne ñàkk na bakkanam file ci tali bu Hamo 4. Kaka fël nag dafa daal di rek daw. Ñuy ñaan yoon def liggéeyam. Manque de lumière bi nag la muy andi fii rek bari na, ndax dañ fi seetlu itam ay agression yu bare bari ak rek accident. Ñuy ñaan ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ci war a jug, ñu daal di ciy jug rek defal leen lumière ba yile donte mënul ñàkk rek, wante mu fiy gëj a am. Jërë ngeen jëf. Am internet Sans Limites TV, tiis ak njàkkarekat moo tax ñu taxaw file ci Hamo 4, ndax dégg ngeen rek jëyee ji nga xam ne daal dina fi am. Boobule accident bu métti métti lool moom moo am file ci Hamo 4. Moo tax rek waa Sans Limites daal di fi doxantu ñëw xool mbir yi naka la demee. Wante nag kooku la nga xam ne woto bi rek da koo daal di fël, mu ñàkk bakkanam. Waaye la ca gën a tiis mooy boobule borom oto taxawul benn yoon ngir rek xool ka mu daal di tël ci banaanam la nekkee, wante dafa daw bàyyi ko fi. Police bu Géejawaay ñoo daal di ñëw rek def seen constat, fekk waaja nag yorul woon benn pièce boo xam ne dina ko mën a identifier. Ca la ñu woo sapeur, daal di jël koor ba jébbal ko ci këru docteur, mu ngi fële nag ci Géejawaay. Ñu ñaan Yàlla rek ay njabootam tel koo gis ngir rek ñu mën koo jébbal boromam. Itam rek police yoon daal di def liggéeyam ci ki nga xam ne rek fël na doomu aadama mu ñàkk bakkanam, mu daal di daw bàyyi ko mu tëdd ci tëli bi moom dong. Bu police gaaw woon ñëw wala leneen rek mënoon na ci am. Waaye nag li ci gën a tiis rek mooy ñàkk bakkan bi nga xam ne rek daal dina koy def. Itam rek amul dara rek lu ñu ko mën a identifier moom mile boobule koor. Waa Sans Limites nag di ñaan ngir mande Yàlla wàcc ci kawam, te ñuy ñaan itam yoon def liggéeyam, ki nga xam ne rek moom moo doomu jàmbur joojule, yoon teg ko loxo. Jërë ngeen jëf.